Alors ñu ngi ak suñu papa, suñu nijaay Fallou Dieng, le grand Fallou. Nga teew ci bis bi nga xamee ni sa xarit, sa soppe, sa jarbaat moo ko woote, muy Ameth Thiou, sa rakk aussi, muy ngénte bi nga xamee ni suñu borom mayoon na ko tout tànk mu ko doon màggal ni ki tey. Ban yëg-yëg nga am ak ci lu waral sa teewaay ci bis bi?
Waaw, sama teewaay ci bis bi tey lu war la, parce que ndax Ameth daf ma séddoo, jël ma, def ma kilifaam, def ma nijaayam, def ma koo xamante ni ku am importance laa ci carrière am. Ndax ni mu def coon noonu la ma def, ndax ci man la jógee dem si coon, waaye mu nekkoon fa ak ay moromam, doon xale boo xamante ni suñuy wax ku am kóllëre dëggantaan mooy Ameth Thiou, ndax ay moromam la fi nekkandooloon, waaye moom ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Bu newul këram, sama kër lay nekk, bu jeejuwul, sama kër lay nekk. Ba tax na daf ma boole ci boppam. Ah, moo tax bisam duñ ko mën a wuute, ndax cërale gi ma cërale ak fonk bi ma fonk. Looloo waral tey ma def délégation bu mag, maag sama gars yi ñi nga xam ni ñoom la ñuy bokk di toog ak moom toujours kër ga. Ñun ñëpp ñëw wan ni ko ni sunu lépp nga, soo xewlee xew mi sunu xew lay nekk. Moo tax suba ba léegi ñu ngi fi toog. Voilà, donc Ameth moom vraiment kóllëre gi ma seex ak moom dafa yàgg. Mu jël ma, def ma conseiller am, def ma kilifaam, def ma léppam. Macha Allah, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Te ngeenteem li ñu ñëw nag, xale bi ñu tuddee Maam Jaara, yàlla na màgg am ndey ak baay, màgg ba ñu koy bañ koy ñu fekkee njëriñ li ñun ñëpp, moom mu fekkee ko, yaayu xale bi fekkee ko, ay maamu xale bi fekkee ko. Macha Allah, ba xale bi ñu koy waajal mu am bañ koy may borom kër, yàlla nañ ko Yàlla may ñu fekkee ko.
Lan mooy sa secret ak Ameth? Wax nga ko, mën nañu wax ni carrière am ci yow la ko commencé, nga uuf ko, mais terewul ay at donte ni mu ngi feneen, terewul vraiment ngeen garder relation boobu noonu. Lan mooy secret, sa secret sa diggante ak Ameth?
Secret bi mooy cofeel da cee am. Xam nga, ànd boo gis, bu ci cofeel amee rek, ànd ba day yàgg. Bu ci respect amee, ànd ba dafa yàgg. Bu ci joxe cër amee, ànd ba dafa yàgg. Donc xale bu mën a joxe cër la. Kenn du tudd Fallou Dieng ci kanamam. Tuddal Fallou Dieng di wax jàmm, jàmm rek ngay dégg, mais tuddal Fallou Dieng di wax safaan ba, mu wan la jikkoom moom. Maanaam sincérité gi bi mu àndeek man, moom la xale àndeewul ak man.
Lu mu la fay la ba muy commencé, dafa am loo def lu ko marqué, wala tamit carrière am da nga ko jëloon en main entre guillemets?
Voilà, ñoom ñëpp bari woon nañu de. Dégg ma la wax, ñoom Papa Ndiaye, ñoom ñëpp, su ma limee damay juum. Xale ñoom ñëpp ci man lañ jaar. Wax dëgg Yàlla, am na ñu ma ciy gis, am na ñu ma ci dul gis. Loolu moom soo ko déggee xam ni moom ba mu jàppee, nee naa la ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Bon, xëy na ñeneen ñi amuñu jot ak yooyu, mais moom am na sama jot, ndax tout le temps il est chez moi. Donc sama secret ak moom lu bari la, xamal na ma lu bari, ndax damay waxtaan ak moom ci lu bari, di ko yee ci lu bari. Moom it li muy doon doon xale, borom xel la, dama koy déglu ci lu bari, macha Allah.
Nga oyof may ko lu bari, parce que bari waa na fu ñuy gis Ameth, daanaka bu nekkul si liggéey wala ci voyage, mu ngi ci sa wet. Loolu tamit bëgg naa quand même ñu xam li nga xamee ni mooy secret bi koy poussé à ce que waxtu wu ne rek mu ngi sa wet, moom kii di Ameth.
Waaw, dañu xaritoo, dañu xaritoo. Li muy doon doon xale dafa nekk sama xarit. Xam nga, xarit si xarit si la lépp mën a am. Ameth dafa xaritoo ak man. Lu muy def jiital ma ci. Buy tooñ sax, man lay jiital ci tooñ bi. Man tam man nangu ko, parce que ah, nee nañu mag buy ànd ak xale na suuf rek wàcc ngir xale yi mën koo ñemee, mën a dugganteeg moom. Mooy sama loolu, mooy sama secret moom. Ameth dina ma saboté, dina ma tooñ, dina ma kaf ak man, dina ree ak man. Soo bëggee gis samay bëñ rek, na Ameth toog foofu, da ngay gis ni mbégte gi may am, ndax tout le temps mu ngi indi ay animation, ay tooñ gars yëpp si di maanaam sànq ba léegi gis nañ ni ñuy café. Nee na mooy sama imam, moo may jàngal ak moo may jiite façon yooyu, maay naa imam ak façon yooyu. Donc système ñun noonu la ñuy àndee. Moo tax suñu jotaay toujours boo ñu fekkee ñu toog, dañu mel ni ay morom. Day neex daal, suñu jotaay dafay neex, macha Allah.
Une minute, loo ñuy wax ci ki nga xam ne moom la tuddee doom ji, muy Soxna Jaareetullah? Mu mel ni rek loolu dafay wane cofeelam, wante tamit dëggoom ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba.
Ameth taalibe Serigne Touba la, taalibe Serigne Touba la, di taalibe Serigne Saliou, gëm Serigne Touba lool. Gis nga kii mu tuddee doomam ni muy Maam Jaara, heure bi daaw dama ko ne nañ dem Porokhane. Heure bi daaw ma ànd ak moom ak samay xarit, ñoom Cheikh Jabaay, ñoom sëñ Ablaye, ñu dem Porokhane ziyaare ko. Heure bi daaw, moment bi avril, moment bi avril, ñu dem Porokhane ziyaare Maam Jaara. Xaw ma woon ni am na ci boobu retenu ba tey Yàlla may ko tur tànk, mu war a jël tur boobu tuddee ko Maam Jaara. Mais bettu ma. Waaw, ñoo àndoon. C'était la première fois muy dem di ziyaare Maam Jaara. Man tamit c'était la première fois ni may nekk ci yoonu murit yëpp may doog a dem di ziyaare Maam Jaara. Ma ne ko nañu ànd, ñu ànd.
Ànd ak gars yi ñu toog ci xabru ba ñaan. Photo yaa ngi ni ma denc souvenir. Mais xam naa ni tey bi ma xëyee gis mu tuddee doom ji Maam Jaara, aw ma ci mbetteel, ndax xam naa ni Serigne Touba lu mu gëm la, lu mu bëgg la, lu muy dund la. Ndax ñun taalibe rek moo ñu la ñuy dund, moom la ñuy ne fu ñu toog suñu waxtaan yëpp Serigne Touba la ñuy waxtaanee. Kër ga, on parle pas de musique, on parle ni de rien, mais ñoo ngi wax ci mbirum diine, mbirum diine ak jamono ni nga xam ne moom tëddee amee du wax waxu jàmbur. Soxlawuñu sax di jëw wala ñuy def nen, parce que bu ñu naree jëw, li ma xam ci moom mooy franchise, te franchise boobu lu mu la nar a jëyee boo taxawee mu wax la ko. Donc ñun noonu lañ ko yaree, te jikko boobu la amee aussi. Ba tax na Maam Jaara moom mu tuddee doom ji, Yàlla teg ci xale bi loxo mu barkeel lool, do nuru maam ja, nuru Maam Jaara moom ay jikko. Waaw, macha Allah, jërëjëf.
Mais grand, xam nga ni nag dinaa la tooñ, ndax xam nga ni weeru koor bi Sénégal yu bëri dañ la tooñ ci histoire nodd bi nga xamee ni grand Fallou Dieng defoon na ko. Déjà pour commencer, moment yooyu nan nga ko dundee ak vraiment tamit li nga xam ni jur na ko ci internet bi, ci tooñ yeeg vraiment li nga xam ne ñu ngi ko doon gis?
Waaw, ma ciy sant Yàlla rek. Xam nga àddina moom boo ci nekkee ñu lay tooñ, xale yëpp jël la def la seen symbole. Damay wax ni heure bi daaw jéeg ñoo ngi may tooñ ci mbirum ba Fallou géej amul banqaas. Affaire bi wër àdduna, wër toile bi. Ren ma toog yëguma tinuma, maag ñëpp ko yëgandoo. Mu doon loo xamante ni tey wër na wëraat na àdduna quoi. Affaire nodd bi, bon, tama nodd bi liñ si nit ñi xamul naa leen ko wax tey mooy nodd bi am na 4 ans ci gannaaw, du lu bees. Nodd bi am na 4 ans ci gannaaw, ndax du lu bees, parce que bi nga xamante ni tey sama kër dama fay tàmm di recevoir benn groupe association bu ma bokk, ñu koy wax No Stress Land. Dañuy def ci social la ñuy dox. Léegi nag sama kër mooy quartier général bi, mooy QG bi. Buñ fa dajaloo ba heure julli jot, damay tàmm man di nodd. Waaw, su ma noddee après gars yi def julli bi. Loolu bi ma ko defee, loolu c'était en 2018 laa ko defoon. Sam benn xarit jël ko partagé waat ko, affaire bi wëraat àdduna. Ñu bari ne dañu yaakaar ni lu bees la lu ma def, mais yàgg na.
Te yow da nga am habitude boo nekkee sa kër nga am ay gan ak yooyu, julli bu jotee nga nodd.
Waaw, ma nodd, waaw, ma nodd, parce que en fait ay doomu jullit lañu aussi. Gis nga ñu bari par tooñ lañ ko jëlee woon, par moquerie comme on dit. Xam ban site moo ko bind, mais gis naa ni au début ay tooñ lañ ko jëlee woon, te xamuñu ni lu normal la. Kan lañ ma tuddee? Sëriñ Fallou. Doomu kan laa? Jullit laa. Ma jullit si jullit, yaru ci, doon màgg, doon taalibe, di taalibe Sëriñ Fallou, yaakaar Sëriñ Touba, di doomu jullit. Tey je pense que kenn ku nekk si ñun war nga am fierté ñu ne la Fallou mi kat nodd na, nga war a cee kontaan, ndax bu dul musique ay doomu jullit lañu. Te it ni nit ku baax di wut pour mën a am àjjana ëllëg, wala pour mën a am ngërëmal sunu borom ëllëg, ngërëmal Nabi Moustapha ëllëg, ngërëmal sa wasila muy Serigne Touba wala Serigne Fallou ëllëg, mooy nga fekk si leen ci li ñu doon. Du la tee nag sa métier nga def ko, parce que tey métier bi ñuy def ñoo ngi koy def ba léegi kenn mësuñu see dégg suñu ñaaw. Ñu siy sant Yàlla na si sutura boobu ñu Yàlla defal. Ba tax na tey képp koo xamante ni tey dëkk gis nga nodd bi, reetaan nga ko, mais reetaan nga loo xam ne xamoo ko, reetaan nga loo xamante ni cosaan la, reetaan nga loo xamante ni aussi tamit lu la war la, parce que Sénégal.
Parce que dafa nekk surprise ci Sénégalais yi rek ñu ne Fallou Dieng mu ngi noddu léegi tamit. Mais aussi nan nga doon dundee moquerie yi nga xam ne aussi mu ngi ci doon am quand même, ku nekk di ci tooñ? Sama nijaay sax Pape Cheikh Diallo, gis naa ko mu tooñ la tooñ yu métti ci loolu.
Non, parce que da ngeen comprendre. Artistes yi dañoo manko, dañoo bëgg a tabax suñu jumaa bopp ñun artistes yi. Léegi comme moom lañ def nayim, mu instant mooy nayim, moo yor keesu jàkka ji, mooy Paa yooyu ngay romb naan ñu lu waay mën ci jàkka ji, moom loolu moom lañ ko dénk.
paa yooyu ñoom ñëpp a may tooñ. Non, yaa Ameth Thiou lañ koy dénk, yaa Ameth Thiou.
Te mooy nekk noddukat bi.
Dama ngi yooyu dégg naa ko donc yooyu yëpp ci système Sénégal mën a tooñ, mën a jël cas ah ci mbala, maanaam bu fekkee rek damay wéet man, damay wéet man di ree, parce que donc ma ciy profité di jéggalu ñëpp Sénégal yi, di xam ne Sénégal dëkku jàmm, dëkku kal kal kal.